Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Wal ASR, inna al insana lafi xusrin, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi nga xam ne dinañ koy baaxoo di amal at mu jot. Bu weeru koor ñëwee, ñuy amal ay jataayu koor ngir am gu goo xamante ni koor am na ko solo, ngir ñu ciy fàttalante ndigal li nga xamante ni Yàlla suñu borom moo ñu ko digaloon ngir ñu gën a jox koor dayo. Kon ginnaaw ba ñu sante Yàlla moomu mi ñu def ñu nekk ay jullit, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni suñu borom moo ne nañ julli ci moom, ndax moom de dafa julli ci moom mook ay malaayikaam. Ginnaaw loolu ñu sant as Seyxul Xadiim mi jottali yonente bi ci ñun, nga xam ne bu dul woon ak moom mën naa am danañ ko fi fekk naam, waaye mën naa bañ a leer ci ñun. Kon ginnaaw loolu ñuy ñaanal ki nga xamante ni moo ko fi toogal tey di as Seex Seydil Muxtaar, Yàlla suñu borom dolli ko fee yàggal ba lépp lu mu naal ci lislaam suñu borom mottali ko ni mu ko yéenee ba naalaat yeneen naal, te ñu ànd ko ak te mu ànd ko ak mbokki jullit ñëpp. Ginnaaw loolu, ni ko Sëriñ Xaadim waxee, tey ñu ñëwoon ngir waxtaanee bu ñu doon wax ñu ne trésor jullit ñi muy alquran, nga xam ne jullit amul lu ëpp solo alquran, muy mbir mu yéeme moo xamante ni buñ doon wax, buñ doon jox dayo alquran rek, dañ naan kan moo ko wax, ñu ne Yàlla. Kon loolu rek doyoon na ñu xam solo alquran. Ñu ne kan moo ko indi ci jullit ñi, ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kan mooy Muhammad, ñu ne mooy gën gi mbindeef. Kon loolu rek bu ñu doon wax tedd gu alquran tedd, buñ yemee foofu rek day doy. Waaye xaj na nit moom li naan moo du doylu ci leen, ndax nit loo ko jox rek mu laajaat la. Kon loolu mooy waral suñu borom di ginnaaw yonent bi téeméeréelu at bu jot rek suñu borom dina yónni mu jaddit, bu ko defee mu ñëw yeesalaat sunna si yonent bi nga xamante ni yonent bi andi woon na ko, ak li nga xamante ni moom mooy lépp muy alquran. Ndax bu ñu waxee al islam mooy alquran, ndax bu Yàlla waxoon lislaam rek te andiwul alquran, mën na ne ci ñun mën naa bañ a leer. Kon alquran mooy yonent bi nga xamante ni mooy risaala bi nga xamante ni suñ borom daf ko yónni ci mboolem luy nit ak jinne, muy bataaxal boo xamante ni suñ borom daf ñu ko yónnee. Kon bataaxal boobu bu ñëwee, yoon la ñu yër lan la ci Yàlla wax te ñu jéem ci teg suñu kan tànk. Kon alxuraan bu ñu waxee ci ak ñëwam, Sëñ Xaadim junj na ko léegi, ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadri. Ndax dañoo wàccee alxuraan lépp wala dañ ko doon wàcce aaya par aaya? Kon ñu xam ne alxuraan ci guddig laylatul xadri lañ wàccee lépp ci asamaanu dunya, asamaaw dunya muy asamaan ji ñu tiim. Waaye nag nan la ñëwee ci jullit ñi mooy saa yu xew-xew amee wala yéefar yi ñëw di laaj yonent bi lenn ngir bëgg rek luy tuutal yonent bi, ndax léeg-léeg dañ koy baaxoo di def nit ku baax, mooy su jugee di woote lu jëm ci Yàlla suñu borom, dañuy indi ay laaj yu xóot ngir bëgg a weddi waxi kooku. Waaye alxuraan moom di taxaw di défendre yonent bi saa su nekk ci laaj buñ ko laaj rek, bu ñëwee daal koy layal. Kon alxuraan ci noonu la ñëwee ba ni matee. Bi fi yonent bi jógee nag, alxuraan nekkagul li ñuy wax kaamil, maanaam dajaleeguñ ko, mat na waaye dajaleeguñ ko bañ mën koo téye ne lii mooy alxuraan. Ndax ñii dañ ko daan bind ci ay yax, ñii di ko mokkal seeni dënn, ñii di jël ay fooy di ko bind. Kenn ku nekk fa nga ko mën a denc rek, maam nga denc ko foofu. Ginnaaw bi nag bi Sidna Abubakar ñëwee la ko Omar daal koy wax, daan ne ko nañ dajale alxuraan, ndax gis nañ ne kat ñi mokkaloon alxuraan ñu bari ñi ngi dee ci xare yi, ñii xaj na man jamono mën naa dem ba mu yàgg ñu fàtte ko, te kooku loolu dina bokk si li ñu yonent bi bàyyee woon suñu ñàkk toppatoo ko.
Bi mu ko waxee sax, Aboubacar dafa bañoon ne ko: "Ah, lu yonent bi deful woon de, man du ma ko def." Waaye Omar, kenn ku nekk xam na ne alxuraan bari na lu muy ñëw sax ci jataay yu mu daan jataayoo ak yonent bi di ànd ak moom. Ginnaaw bañ waxtaanee, laaj yenn ci magi saxaaba yi ñu bari, biñ ci àndee ci lañ nag taxaw ngir dajale alxuraan. Aboubacar def na ci ab liggéey bu yaatu, waaye bi Omar ñëwee la ko gën a mottali ba mboolem xulafaal arbain. Ginnaaw loolu da doon doy sëkk rek ci alxuraan. Wa kafa bi dhalika xawluhu taala: dhalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Da doon doy rek ci alxuraan ci wax ji Yàlla suñu borom wax ne alxuraan de sikkiwul ne ak njub rek moo nekk ci biir ñeer way ragal Yàlla yi, hudan lil muttaqin. Kon ak njub la rek ñeel jullit ñi. Fal quraan kitaabullahi almunzalu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tibyaanan li sorai wal ahkam. Alquran suñu borom daf ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir mu leeralal ñu, mu nekk làmp bi nga xamante ni moo ñu niital yoon wi ñu mën a jaar ba jaamu Yàlla suñu borom ak di ci àttewoo. Ndax lépp lu nit ki dugg rek ci julli ñi, lépp loo xamante ni dugg na ci, bu geesoo ci alquran, alquran dina ko jox ay tegtal yu leer. Kon alquran wàccul lu dul rek nekk làmp boo xam ne dañuy leeral yoon yi ñu mën a jaar ba jaamu Yàlla suñu borom, waaye tamit di ci àttewoo. Wa xawluhu taala, wa xawluhu sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kitaabullahi huwa xablullahi al mamdud min as-samaa ila al ard. Mu ne alquran mooy téere bi Yàlla bi nga xamante ni mooy buumuk Yàlla bi mu yooree ci asamaan mu jëm ci suuf. Loolu nag liñ ciy déggee mooy kon képp koo xamante ni bëgg nga dellu ci suñ borom, ci slaay bi ci gën a wér mooy nga dellu ci alquran, ndax yonent bi nee na mooy buum gi Yàlla suñ borom yooree asamaan mu sandamtalu ci kaw suuf. Kon képp ku jug ngir bëgg a mucc ci àddina rek ak ay nëx-nëxam, dellu ci alquran war na la. Ndax Sëriñ Tuubaa sax mi ngi koy wax ne: wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anu faqad faatahu xablul wisaalaati. Mu ne képp koo xam da ngaa jug di sàkku àgg ci Yàlla suñu borom, waaye sa dem boobu nga jug di dem àndoo ak alquran, wan nga ginnaaw alquran, nee na wan nga ginnaaw buum gi la war a àggale suñu borom. Kon lool day dëppoog wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci alquran. An Nu'man ibnu Basir radiyallahu an xaal qaala alayhi salaam: afdalu ibadati ummati alquran. Nu'man ibnu Basir radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jaamu Yàlla gi gën ci sama xeet de mooy alquran. Kon ndekete lu nit di jaamoo Yàlla suñu borom rek, alquran moo ci gën. Aseyxul Xadim yamdaxul quran: wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi naaran bi taati. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne alquran mooy téere bi nga xamante ni sikkuwul ne ak njub moo nekk ci biir ñeel ki nga xamante ni dafa jug ngir fegal boppam ci sawara ci ak topp Yàlla. Mooy képp koo xam da ngaa bëgg a topp Yàlla ba mucc ci sawara, nga xam sa mucc ci sawara yaa ngi ko aj ci ak topp Yàlla suñu borom, nee na alquran mooy li ci gën. Mu dellu waxaat ne: fa huwa sabilu allazi maa fiihi min iwajin liman yasiru ila mu'ti raxibaati. Mu ne alquran de mooy yoon wi nga xamante ni amul benn intermédiaire, maa amul benn jàdd-jàdd ñeel ki nga xamante ni dafa jug ngir jëm suñ borom mi aji joxe xememte fi. Kon ñu déggee ci ne lépp lu nit bëgg rek wala lépp lu nit di sàkku ci lu baax, bu jaare ci alquran mooy yoon wi nga xamante ni amul benn pakk boo xamante ni dina dox sa digganteeg am loolu. Wa yaqul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man jaala alqur'ana imaamahu xaadahu ila aljanna. Mu ne képp ku jël alquran nga def ko muy sa imaam, muy sa njiit, nee na dalay wommat jëme àjjana.
Loolu nag ni ñu ciy déggee mooy def alxuraan muy sa njiit, muy liggéeykat bi, ki nga xam day commerce wala ki nga xamante ni menuisier la, mboolem liggéey yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy liggéey ngir di ci sàkku am koom, wala mboolem jaamu Yàlla goo xam nit ki mi ngi koy jaamu Yàlla ngir bëgg àgg suñ borom. Nee na loo ci def rek na nga jël alxuraan, xool yan àtte la wax ci loolu, nga ànd ci ak alxuraan te xeex ak sa bakkan. Bu dee commerçant bi la, bu jëlee balance ba teg bay peese, moom bu mu xooleete ay bëtam, waaye na jël bëti alxuraan di ko xoolee balance boobu, fu ko alxuraan yemloo mu yem foofu. Ndax léeg-léeg da nga koy gis ci poids yi, xam naa jaaykat yi dinañ xam li may wax, ci suuf poids bi am na benn beteex léeg-léeg boo xam moom lañ ciy def, nga xam bu ñuy jënd ji poids boobu la ñuy yóbbu bi am beteex bi ci suuf. Bu ñuy jaay nag dañuy wut beneen poids boo xam ne dañuy dindi beteex bi ngir mu oyof. Kon foofu alxuraan génn na ci. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: man jaala alqur'ana imaamahu xaadahu ilal janna. Képp ku jël alxuraan nga def ko muy sa imaam, dalee wommal rek jëmee àjjana. An Anas radiyallahu anhu: inna lillahi ahlayni min annaasi, qiila man hum ya rasulallah? Xaala ahlul quran ahlullah wa xaasatahu. Anas nee na dañoo jotaayoo ak yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ne bu Yàlla doon am de aw ñoñ ci nit ñi, xiila man hum yaa rasulallah, ñu ne ko ñooñu ñan la ñu doon yow yaa rasulallah? Mu ne xaala ahlul quran ahlullahi wa xaasatahu. Mu ne ñooñ alquran de, ñi nga xam seen nit yi yëpp dañ ko aj ci alquran, ñooñ ñooy ñooñ Yàlla suñ boroom, ñooy wa xaasatahu, ay jegeñaalem, ay gànguwaalem, ñi nga xamante ni suñ boroom da leen a moomale boppam. Wa qaala subhanahu wa taala fi hadis al qudsi: man saxalahu alquran an dikri wa masalati ataytuhu afdala ma utiya saa'ilin. Suñ boroom dafa wax ak yonent bi ci hadisul qudsi, mooy wax joo xam suñ boroom bi mu koy wax ak yonent bi wutalu ci kenn ab yonent bi, maanaam Jibril andiwu ko, wax kook moom ci alquran, waaye wax kook moom ci xadis. Mu ne ko képp koo xamante ni dafa soxlawoo alquran, jël itam jëpp aj ko ci alquran, di ko jàng, di ko gëstu, ba talatu tàllal ay loxoom di ma ñaan, wala talatul zikkar beneen tur, talatul def beneen zikkar ngir di ma ko ñaanee, nee na man Yàlla dinaa ko jox lu gën la ñaankat ya doon ñaan. Nga xam nit ki moom fu mu toll day jàng alquran rek ak di gëstu alquran, ba talatu la tàllal loxo ay loxoom ñaan Yàlla suñ borom, wala talatu la jël beneen wird di ko wird, Yàlla suñ borom nee na kooku de dinaa jël lu gën la ñaankat yi doon ñaan, ma may ko ko. Moo tax wa yaqulu Sayxul Xadim, Sëriñ Tuubaa wax ne: rabiha man yacbudu bil qur'ani munzalahu ribhan bila xusraani. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna al qur'aan afdalu min kulli shay'in duna Allah. Gis nga loolu da koy gën a wéral, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alquran moo gën lépp lu nit ki mën a gis, lépp lu mu doon rek alquran moo ko gën ba mu des Yàlla. Kon day mel ni lépp lu nekk ci kaw suuf rek, lépp lu Yàlla wàccee ci kaw suuf, Yonent bi nee na alquran moo gën loolu ba mu des Yàlla mi nga xamante ni mooy suñ borom. Waxaala Ahmadu ibn Hanbal, Ahmadu ibn Hanbal dafa wax ne: raaytu rabbal izzati fil manaami tisxan wa tisxiina marra. Dafa wax ne dafa gis Yàlla suñu boroom ci ay nelaw 90 yoon ak juróom-ñeent. Fa qult, mu wax ne: leen raaytuhu tamaama mi'a, su ma ko gisaatee beneen yoon de muy 100, la asalannahu an afdalu ma yataxarrabu almutaxarrabuun. Mu ne dinaa laaj Yàlla suñ borom de ne ko lan moo gën ci ñi nga xamante ni dañ lay jaamu ngir jege la. Fa raaytuhu, ba mu ko gisaatee muy 100, fa xultu, mu wax ko ne ko: maa afdalu maa yataxarrabu bihi almutaxarrabuun, yow Yàlla suñu borom, lan moo gën ci ñi nga xamante ni dañ lay jaamu ngir jege la? Fa xaala, mu wax ko ne ko: bi tilaawati kalaami yaa Ahmad, mooy ñuy jàng sama Wax ji yow Ahmad ibnu Hanbal. Kon dañ ciy dégg ne bépp jaamu Yàlla bu nit ki di def, jàng alxuraan def ci gën. Lépp lu nit ki def ngir jege Yàlla suñu boroom, di ko jegeñ jegeñ lu ngir jege ko, jël alxuraan def ko wasila def ci gën. Mu laajaat ko ba tey ne ko fa xultu bi fahmin aw bi xeyri fahmin, ki koy jàng xam li muy firi wala bu ko xamut. Fa xaala, Yàlla suñu boroom wax ko ne ko bi fahmin aw bi xeyri fahmin, ki koy jàng xam ko ak ki ko xamut ñoo ci yem. Lépp loo xamante ni daal nit ki mi ngi koy jëf ngir jege man Yàlla suñu boroom, alxuraan moo ci gën. Lizalika, loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mu wax ne addibu awlaadakum ala salaasa xisaalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ali baytihi wa xiraatil quran. Loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne addibu, na ngeen yar, awlaadakum, seeni doom, ala salaasa xisaalin, ci ñetti jikko yi. Mu mel ne dañ ne ko ñetti yooyu yan la? Mu ne hubbu nabiyikum, bëgg seen yonent, wa hubbu ali baytihi, ak bëgg seen waa kër yonent, wa xiraatul quran, ak jàng alquran. Wa Seyxul Xadim yaqul, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa afdalu nnaasi allazi taallama qur'aana rabbihi wa xayran allama. Mu ne ki gën ci nit ñi de mooy ki nga xamante ni dafa jàng alquran ba noppi jàngal ko keneen. Mu dëppoog xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Kon dañuy gis ne saa su nekk li Yonent bi di wax wala li alquran di wax ak li Serigne Touba di indi ci alquran day méngoo. Kon loolu lépp rek day wane Serigne Touba wér gu wér gi mu jëlee maanaam alquran fu wér fi mu ko jëlee, nga xam ne day mel ne amul intermédiaire, jëlewu ko ci kii, kii jëlee ko ci kii, kii jëlee ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa mel ni kon ci Yonent bi direct la ko suñ Serigne Touba jëlee moom alquran. Ñu ñëw nag ci ndigal yi nga xamante ni Serigne Touba daf ko digal murid yi, digal ko mboolem jullit sax laa wax, ngir ñu koy jànge alxuraan, rawatina ñi nga xamante ni nag dañoo sukk jébbalu. Moo tax mu ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadrusim. Mu ne bépp murid boo xamante ni sukk na jébbalu, nga xamante ni niñ koy waxee jamono ji, jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira, loolu la ñuy wax. Yent bi ne nag boo kii Serigne Touba nee na boo waxee loolu ba noppi nag, digal naa la ngay jàng li nga xamante ni lépp luñ bind moo ci gën, li xayri zikrin xadru sim, loolu mooy alxuraan. Kon lépp lu ñuy bind ci aw kayit rek, alxuraan moo ci gën. Mu dellu waxaat ne adim tilawatan li zal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi. Kon day mel dalaa digal ne su fekkee mën ngaa jàng alxuraan léegi léegi wàcce ko, maanaam bis bu nekk nga wàcce kaamil, ndax am na ñu ngi ko digaloon ci mag ñi, ku demee ne Sëñ Balla Faali Jeng, moom da ko daan naafi la. Am na ci soxna yi ñoo xamante ni dañ ko daan xaaj ñaari guddi. Kon boo ko mënee noonu baax na, waaye su loolu nekkee jafe-jafe ci yow tamit, boo ko mënee di wàcce weer wu jot baax na. Boo ko mënul nag, boo ko mënee di wàcce semaine bu jot baax na. Soo ko mënul nag, Sëriñ Tuubaa dane adim tilaawatan li zal kitaabi walaw salaasatan min ahsaabi. Nee na loo néew néew jàngam alxuraan, bis boo xëyee war ngaa jàng lu mat ñetti isib. Kon foofu dana jar taxaw seetlu, ndax jamono ji bari na ci ñoo xamante ni dañoo jël xasida yi rek, maanaam xaw a ginnaawel alxuraan. Te kenn ku nekk gis na Sëriñ Tuubaa daawut nangu sax nga jël xasida yi teg ci kaw alxuraan. Loolu boo ko masaana def da ciy am tolluwaay. Kon da daan bëgg xasida yi nekk ci suuf, xadis tege ci, alxuraan ñëw tege ci kawam. Kon ana ñi nga xam ne dañ ne dañoo aju ci Serigne Touba te ay ndigalam dong la ñuy déglu, ñu bàyyi ndigalu Serigne Touba lim ne nañuy jàng alxuraan, waaye ñoom ñu ne ci xasida yi la ñuy yem. Lu baax la yem ci xasida yi, lu baax la, ndax xasida yi dara génnu ci alxuraan, ndax sëriñ bi dafa jël xesib yi, jël baat yi, jël li nga xamante ni moom mooy masque yi sax, maam def ci ay tënk. Kon xaraf bu nekk Sëriñ Tuubaa jël na ko def ci ay Tënk def ci ay xasda daa bëgg a wax. Léeg-léeg nga gis benn araf boo xamante ni sëriñ bi xasda la ci bind. Léeg-léeg nga gis mu jël benn aaya ci aaya alxuraan yi, araf bu ci nekk mu bind ci aw bayit wala mu bind ci ay bayit. Lu ci demee ne wakkaana xaqan, taysiru xasir, bari na xasida yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bind ci alxuraan. Kon loolu rek day wane Sëriñ Tuubaa dayo bi mu joxoon alxuraan ak bëgg gu mu bëggoon rek murid yi jariñu ci alxuraan. Wa yaqul aydan: sa arali ana ihtisaaman bil kitab wa bi hadithi al Mustafa huwa sawab. Nee na yittewoo téere bi Yàlla suñ borom bi ak xadisul Mustafa, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, neen loolu mooy ak njub. Kon ndekete nit ki lépp lu mën a kër-këri ci kaw suuf, lépp lu muy xëy di wuti, lépp lu muy xëy di gëstu ji ngir am loolu, nee na am téere bi Yàlla bi ak xadisul Mustafa, mooy li nga xamante ni daan yonent bi def na ko wala ñu def ko ci kanam yonent bi te aayewu ko. Kon loolu lépp day dugg ci xadis. Kon nee na loolu mooy ak njub. Kon mu mel ne alxuraan ci jëmmi boppam moom dafa am lu mu indi, ndax alxuraan ni ñu ko waxee ab lettre la. Kon yella na ñu xam lettre bi lan moo ci nekk. Moo tax wa fil quraan arba'u arkaan kama fi xawli sayxul xadim: amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fihi irsaadun li xayraati. Sëriñ Tuubaa dane alxuraan ñeenti mbir yi ñoo ci nekk: amrun, ay ndigal. Kon ñu gise ne mboolem li nga xamante ni ay ndigal la yu ñëw ci alxuraan rek ñu di ko jëfee, yu ñuy digal ñu di ko jëfee, ndekete ci alxuraan la jógee. Wa nahyun, ak ay tere. Kon yenent bi lépp lu ñu tere tamit dañuy gis ne ci alxuraan la ko jële. Léeg-léeg mën na taawil dem ba ci xadis wala yoo xamante ni maam sara alxuraan moo indi yooyu yëpp, ndax mboolem xam-xam boo gis rek ci diine fi mu toll nii ci alxuraan la jóge. Waaw, lu ci ëpp ci alxuraan la jóge. Mu ne wa waadun, ak ay ndigteef, mooy suñ borom bu digalee nit ki ne ko julli, da koy dig. Maanaam bu ne laa defal ma lii, danaa la defal lii. Kon loolu mooy tiyaaba yi nga xamante ni suñ borom mi ngi koy dig julli ñi saa su ne. Lu ci ëpp fu mu ñu digalee ak topp ko wala fu mu digalee ay ndigal, boo xoolee doo sori dara, di nga gis xéewal wala fa ca daananteelu aaya boobu di nga gis ndig yi nga xam ne dina la ko fa dig. Waaye wal wa'idu maan, ak tëkku yi nga xamante ni mi ngi koy tëkku ñi jëfe tere yi. Kon ñaari moom, jëfe ndigal wala jëfe tere. Kon ñi nga xam ñi ngi jëfe tere yi, kooku suñ boroom, ñooñu suñ boroom am na tëkku yu mu leen tëkku. Kon yi li muy wax ci alxuraan, naara jahannama laza tamma, yooyu yëpp ay tëkku la yoo xamante ni suñu borom mi ngi koy tëkku ñi nga xamante ni ñooy yéefar yi wala ñi nga xamante ni dañoo sàggan. Naam, ay jullit lañ sax léeg-léeg, waaye dinañ jëf yenn jëf yoo xamante dinay jar suñu borom li am lijjanti moom am ak yow. An Nu'man ibnu Basir an Muaz ibnu Jabal xaala kuntu maa nabi fi safar. Mu ne dafa nekkoon ak yonent bi ci ab tukki. Fa xultu, mu wax ko: yaa rasulallah, xadis na bi xadisin nantafiu bi. Mu ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk ñu ndénkaan loo xam dañuy jariñ ba faw. Fa xaala, yonent bi wax ko ne ko: ida aradtum haysa suhada wa mawtu suhada wa najaatu yowm alxasri wa zilla yowm alxarri wal hadiya min dalala fa daawimu xiraat alquran fa innahu kalaamu rahman wa xisnun xasinun min alsoytaan wa rujahan ala almizan. Kon Muaz ibnu Jabal dafa wax ne dafa nekkoon ak yonent bi ci ab tukki, mu wax ko ne ko: yow yonent bi Yàlla bi de, dénk ñu dénkaan loo xamante ni dañuy jariñ. Yonent bi ne ko: su fekkee da ngeen a bëgg dunduk sahadaa yi wala deewuk sahiid yi, ñi nga xamante dañoo dee ci xare, wa najaatul yawmal xasri, Wa dill yowmal xarri, muy ker bisub naaj ba, wal hadiya mina dalala, ak jub génn ci ak réer. Mu ne ko faddaayu mu na ngeen sax xiraatul xuraan, ci jàng alxuraan, ndax kat fa innahu, moom alxuraan, kalaamu rahman, waxi Yàlla suñ borom la, mi borom yërmande ji. Wa xisnun xasinun, te ab sange la bu sangewu, ab mooy ab làquwaay loo xam da lay aar mina soytaan, ci soytaane. Kon ñu gis ne kon alxuraan dafay aar nit ki ci seytaane. Waru ci xaan, te it luy sëngeeftalu la, mooy sëngeemtalu, moo xam luy bësandiku xalal misaan, ci kaw balance ya ëllëg yawmal xiyaam bu ñuy peese sa yëf, alxuraan luy diisal balance la. Kon gis nañ ne loolu lépp day wane rek njariñ goo xamante ni alxuraan am na ko njariñ. Mu mel ne jàng alxuraan nag moom dafa am ay teggin, dafa am ay teggin, ndax bu dul lu baax sax, jamono ji lépp loo gis muy ab safaan sax, ña ko organiser danañ fexe ba wutal ko ay sart, maanaam loo xamante ni règlement intérieur lañ ko tuddee, mooy loo xam dañ ko fi bañ, lii dañ ko fi bëgg. Nga xam fokkat yi sax tey seeni mbir am nañ fulla, am fulla gu doy ne dañ naan ku mel melokaan wi du fi dugg, ku mel nii du fa dugg, maam indi ay sart yoo xamante ni boo jógee ngir jëm foofa di nga waajal sa bopp ngir da ngay xam fa nga jëm. Moo tax yaqul Seyxul Xadim, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne aadaabuha inda fata daymaani. Fata daymaan koy ad daymaan mooy Muhammad Daymaan. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa bari woon na lu muy sukkandiku ci ay waxam. Mu ne tatahurul badni wal makaan. Kon day mel ni li ci njëkk mooy nga laab ci sa jëmm. Xam jëmm ji nga xamante ni dafa jug ngir jàng alxuraan, dafa war a jàpp, yére yim sol dafa war a am ak laab. Yére nag léegi am nañ ci jafe-jafe. Xam naa loolu suñ bokk soxna yi ñu gën ko bàyyi xel. Am nañ ci ay jafe-jafe, mooy dañuy fóot yére ba mu set waaye du laab. Mën nañoo fóot yére ba mu set, paase ko, gome ko, waaye yére yi mënta julli, mënta def daanaka yenn ci jaamu Yàlla yi. Kon yére foofu ab bind mu ndaw rek ñi nga xamante ni noonu lañ bëgg, noonu mooy dindi sobe si nga xam ne tax na ci yére yi, mooy da nga koy fóotee ndox moo xamante ni ñetti melokaan yi ñu ngi ci. Mooy xet ga ko Yàlla suñu borom bindee moo ngi ca, melokaan wa ko Yàlla suñu borom bindee ma nga ca, waaye cafka gam wàccaale tamit ma ngi ca. Kon ñett yooyu benn bu ci soppeeku du mën a laabal ay yére. Ginnaaw boo ko laabalee ci ndox moom nga xam ne amul saabu, amul dara nag, ba noppi nga koy door a fóot ngir mu set. Kon dañuy ñu xam ne set ak laab bokkut. Mu ne ginnaaw bu sa jëmmu laabee, wal makaan, ak barab bi ngay toog. Kon nit ki amul sañ-sañ rek ñëw ci suuf si nii rek toog di jàng alxuraan. Léeg-léeg da nga koy gis, léeg-léeg gis ñu koy def xasida, léeg-léeg gis ñu koy def alxuraan ci mbedd yeeg fu nekk la ñuy toog di jàng. Te déedéet, loolu day mel ne li nga yor amul valeur, ndax kenn ku nekk xam na ne kenn ku nekk ci ñun ñi li nga gën a fonk doo ko génnee ci mbedd mi di ko publicité. Bu dee suñ bokki soxna yi, seen or ba ñu yore wala seen urus ba ñu yore, fañ fële fa gën a sori ca seen dencuwaay fa lañ koy denc, duñ nangu bët yu bari di ci tege. Kon alxuraan tamit noonu la, waroo foo toll rek ci fu la neex nga mën a nga bëgg faa mën a toog jàng alxuraan, déedéet. Waaye kon wal makaan, maanaam bërëb bi nga toog tamit dafa war a laab. Misluhuma tadabburul maana maan sakinatan mastiya kin suria. Mu ne lu dul ñoom ñaar nag, muy laab ci yaram ak ci bërëb bi nga toog, muy tadabburul maana, ngay seetantal maanaa yi. Kon bëgguñ ki nga xam ne day jàng mu ñëw di jàng di dem rek. Naa xam suñ borom ku bëri yërmande la, waaye ngay seetantal maanaa yi nga xamante ni moo nekk ci alxuraan, ci ndigal yim lay digal ak tere yim lay tere rek, ndax alxuraan loolu la. Soo xamul la muy firi tamit nga teewlu ko rek. Waaw, maan sakinatan, nga ànd ak dal, mastiyaakin suria, te it nga ànd nga socc. Kon kii jàng alxuraan dañoo soppi ci moom wala dañoo yoonal ci moom mu soccu. Kon soccu lu am solo, ndax yonent bi wax na ne socc dina tax a deyaale ak ngëm, socc dina reesal aw ñam. Waaye wal muhaafasatu xale yi, Alay su fekkente ne nag li jëm ci wàllum xam maanaa yi, maanaam li Alxuraan andi mooy leetar bi ñu Yàlla suñ borom yónnee, li nekk si biir loolu moom waajibun la, farata la. Loolu kuy ab jullit rek da nga ko war a xam. Moo tax kama xaala Seyxul Xadim: wa hifsuna alqur'ana mimma ju'ila fardu kifayatin ala ma nuxila. Mu ne wattu alquran moom muy mokkal ko, loolu ci li nga xamante ni dajale nañ ko, toxal nañ ko, mooy fardu kifaaya la. Foofu lañ ko boole ci fardu kifaaya yi. Kon day mel ne bàkkaar boobu Sëriñ Tubaa jëleel nañu ko fi. Sëriñ Tubaa jëleel nañu fi bàkkaarub bu kenn mokkul alxuraan da ngeen am bàkkaar. Ndax nañ xool ñaata ñaata gone ñooy mokkal alxuraan ci yoonu murit at mu jot. Touba boo ko jëloon rek nga jël maam li des ci Sénégal yëpp, mën nañ ne nga jël jëmmi Touba teg ko, daanaka la fay mokkale ci alxuraan da koy fawxa. Kon loolu liggéey boo xam ne Serigne Touba liggéey na ko ci alxuraan moo tax fexe na ba dindil ñu bàkkaar boobu muy ñàkk a mokkal alxuraan ci kaw suuf. Mu dellu waxaat ne: laakun amadul amri wa xasdun ajal huma tadabburun tafahuma ajal. Mu ne ñaar yi daal ñooy yi nga xam ne ñoo dëgg-dëgg mbir mi nag, mooy nga boole di seetantal ak nga xam, mooy dëgg-dëgg mbir mi. Waaye bu loolu mënta am tamit, dee ko jàng ngir maam di toroxlu Yàlla ak di laajte maanaa yi. Yow jàngoo alxuraan waaye day laajte maanaa yi alxuraan. Booy julli dama laajte luy farata yi, luy sunna yi, luy mandóob, yooyu yëpp nga laajte ko, ñu wax la ko, nga jëf ko. Nga xam boo ko jëfee ba noppi, alxuraan du ñëw ne la li nga jëf baaxut. Ndax alxuraan xoolul xam gi nga xam pirima, waaye na nga xam gi nga ko xam moom, waaye na nga xam maanaa mi li mu indi. Ndax yonent bu doon olof, suñ borom ci kàllaama ak wolof lay wax ak moom. Kon suñ borom li ko ñor rek mooy ñu jëfe ndigalam. Kon xam naa fi ñuy mujjee rek mu ne alayna, kon war nañu an naarifa annahu quran risalatun ila jamiil xalqi insan wa jinnan. Ñu xam ne daal ñu jéem a xam-xam lu ne alquran ab yonent la boo xamante ni suñ borom moo ñu ko yónnee ci mboolem jinne yi, nit ñi ak jinne yi. Ngir lan? Idan la budda maarifatuha wal amal bima fii. Kon buñ dem mukk ci te di xamlu li nga xamante ni moo nekk ci biir alquran di ko jëfe. Kon loolu rek moo tax suñu borom wàcce fi alquran, mooy ñu xam li ci biir yonent bi, mooy leetar bi ñu indil ak jéem koo jëfe. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy waxtaan wi nga xamante ni bëggoon nañ ko ànd ak yéen tey. Xam naa ñi ngi tuub bu baax a baax, ndax am na lu ñu waxoon sëriñ Xaarim te jotuñ cee àgg, mooy sëriñ bi moom fan la tegoon ñi daan wattu alxuraan ci jamonoom, muy mag ñi ba mu nekkee gànnaar, lan la ci waxoon ñi ko daan fekk si, ñi mu daan dégg ñu naan dañoo mën alxuraan, maam fan la daan jaar ak ñoom. Kon xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla jataay bi mu boole ko ci jataay yi nga xamante ni ñoo ko gënal, ndax dañ ne sax bokk na ci wa min afdalu ramadan tadiful ujur la siyama zikr wa majalisu zikr. Kon jataay bi Yàlla na ko Yàlla suñu borom boole ci jataay yi nga xamante ni ñoo ko gënal ci kaw suuf, te sotti ñu ay ngëneel ñun ñëpp, te nangul ñu suñu koor, te lépp loo xamante ni day yàqu koor rek Yàlla bum ñu gane si. Kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شهد خالق الورى لسائم في رمضان به دار القائم.